Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi ñuy suivre à travers seen chaîne bi di Touré Kemtan TV, ñoo ngi leen nuyu baax, leen ziara, di am mbégte, kontaan, te di leen wax ni ba tey rek mën ngeen ñu suivre suñu ay plateforme muy YouTube, Facebook, Instagram ba ci TikTok gi. Di ko defee di ngeen gis mbir yi Kemtaan ak Touré Kemtaan fii ci Kemtaan TV. Sëñ Touré, tey yaa ngi ñuy andil ndombo, le puissant ndombo 2K kullu kun. Ndombo bi man maa ngi koy dégg-dégg, maa ngi koy doog a dégg. Tey nag gars yi soxla nañ leen na nga wax leen jeexitalu ndombo bi. Ndombo bi ku ko am lan lay def ci yow? Bëgg nañu nga leeralal ñu lu jëm ci ndombo bi, ndax ndombo bi ni nga ko tuddee rëy na lool, kullu kun lépp. Soxla nañ nag nga andil ñu ci ay leeral. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Cheikh Jaloore, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel, maa ngi lay ziara bu baax a baax, di la delloo ziara, di nuyu sama wayjur wu góor, sama papa Alaaji Mbay Amin sanc Pasi, di nuyu sama yaay ak sama soxna ak waa kër ga yëpp, samay tànta, samay mag yu góor ak yu jigéen ak ñëpp daal. Di nuyu waa dëkk ba, di nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ Alaaji Maxtaar Touré. Macha Allah, Cheikh Jaloore, li ma lay njëkk a wax mooy bépp wayjur woo xamante ni jàngalu doomam daana ko sànni na ko ci pertement ak rëccu te ëllëg incha Allah. Ba tax na ñu ngi santaat suñu wayjur bu baax, ndax gannaaw boo xamee ne ni xam na lan mooy dayooy jàng ak dayooy xam-xam, teel nañoo dugal ci jàng ak gëstu. Tax bi nga xamante ni xam na ci ñemuwaay ci jàng ca dëkk ba, mu génne ñu ca kër ga, ñu dem ca àll ba jàngi. Gannaaw loolu it Yàlla dogal ñu jaar ay jaarwaay yu bari, Yàlla dogal ñi dem ci li nga xamante ni mooy loxoy ay Alaaji, loxoy Maxtaar Touré. Bam ñu jàngalee ba noppi ci ñi dem fi nga xamante ni moom mooy Mauritanie ci ay ndigalam ak ndigalu wayjur, macha Allah. Kon da ngay gis ne am nañ ñettu naanuwaay. Ñetti naanuwaay nag mën naa tax lu nekk di ballee ci nit ci côté bu ne. Ba tax na question bi ma laaj ci wàllu ndombo bi nga xamante ni mooy kulukun, incha Allah rabbi dinaa la si tontu ci loo mën a dégg ak lu keneen mën a dégg. Ñu nekk ci àdduna boo xamante ni it doomu aadama war naa ngàndaayoo lii nga xamante ni tur wi jaaxal na la. Kulukun mbir la moo xamante ni dafa tënk lu bari loo xamante ni daanaka mën nañu wax lépp lu doomu aadama di yittewoo ci dundam ba keroog mu fiy jóge ko. Moo tax ñu tuddee ko tur woowu, ndax ndomba gi moom incha allahu rabbi nit koo xamante ni jëfandikoo ko nga takk ko, lii moom mën nañ laa garantil ne incha allah bu soobee Yàlla di nga ci am kaaraange, di nga ci am lépp loo bëgg. Bokk na ci ndomba gi li nga xamante ni mooy liggéeyam mooy képp koo xamante ni takk nga ko koso moom incha allahu rabbi Yàlla dina la ci musal. Te bëri na ci jamono ji lu nit di def lu ndaw, Yàlla def ñi jàpp ko, au lieu ñu lijjanti ko, waaye dañ ko fay sànni fàtte ko fa. Kon muy ndaw muy mag, di góor di jigéen, war na ngàndaayoo loolu ngir nga xamante ni Yàlla dina ko musal ci jafe-jafe boobu. Képp ku takkit ndomba googu, Yàlla dina la defal tawfeex ci wàllu fara rab, Yàlla dina la musal ba du la mën a jàpp. Te itam bari na ci jamono ji ñoo xamante ne am nañ ay muskila ci wàllu wërsëg, ci wàllu leneen ak leneen, ci wàllu tukki, ci wàllu extra lijjanti mu dëgër, nekk ci mbir mu yàqu, te fekk yu ci ëpp wàllu àndandoor moo ko waral. Kon loolu njëriñ la ci. Bokk na ci noon boo xamante ni mu ngi lay xaar te du mos a xàddi, waaye bis dina ñëw mu xàddi, ndax du mos a gis loo xamante ni lu mën a reetaan la. Liggéey bu bon boo xamante ni nit daf ko sabab jëm ci yow it, Yàlla dina la si musal. Bu fekkee ni it nit dafa jopp sàccal la, moo xam mu jël ko ba dem, moo xam jëlagut ko, ala kulli xaalin bu la sàccalee te fekk Yàlla dogal ndomb gi mu ngi ci yow te muy sa alal, loolu dina weeru. Bu fekkee ne it nit ki dafa nekk politicien nga xamante ni dafay xaccoo comme li nga xamante ni ñu ngi ci jamonoom, nga bëgg a xaccoo mairie wala nga xaccoo président wala lu mën a doon, moo xam sax da ngaa nekk ci barab di fa liggéeyee te bëgg a xaccoo benn poste, loolu boo ko takkee jublu ci loolu, Yàlla dina la defal tawfeex ci loolu. Bu fekkee it feebar dafa am ci dëkk, comme li nga xamante ni am na lu mel ni coronavirus ak yu demee ni moom it, bu fekkee ne nit ki jëfandikoo na ndomba googu di ko takk it, Incha allahu rabbi, Yàlla dina ko musal ci bépp feebar buy wàllaate. Di nga am bayra bu baax a baax, incha allahu rabbi, ndax ndomba gi day dox ci loolu ak wërsëgu yaatu, incha allah. Itim li si mujj mooy Yàlla dina la musal ci li nga xamante ni moom mooy wàllu soox. Soox maanaam nit koo xamante Yàlla dafa dogal mu amoon cër yépp mat, lu mel ni accident am, Yàlla def lu mel ni cëram dagg ci wàllu yu demee noonu. Ba tey tamit li nga xamante ni mooy njëriñam bokk na ci tul. Tul nga xamante ni it lu jara ngàndaayoo la ci jamono bi ñu nekk, ndax yenn jafe-jafe yu bari da toppalante di am, nga xamante ni képp koo xamante ni takk nga ndomba bi it, Yàlla dina la defal tawfeex ci tul boobu noonu. Tul googu moo tax ndomba bi ci jëmmi boppam dafa am ñaari façon. Nit ki mën na ko naan, nit ki mën na ko takk, mais ñun dañuy préférer nit ki takk ko, ndax ëllëg bu ko feebar gàllankooree ñi mën ko pikiir wala ñi mën koo def yeneen yi mbir yoo xamante ni ci biir jëmmam la jëm. Kon loolu tamit bokk na ci loo xamante ni ndomba gi daf koy jëriñ. Yi mooy tënk ci yoo xamante ni ndomba gi bokk na ci yi nga xamante ni da koy liggéey ci doomu aadama bi. Kon daanaka mu ngi noonu, te itam képp ku ko yittewoo bu jokkoo ak ñun dinañ ko jottali mu jot ci incha allah ci fu mu mën a nekk ci gox yi nga xamante ni mu ngi ci réew mi wala bitim réew. Loolu moo doon kàddu yi ci tontu yi, yaakaar naa dina leer ci sa bopp ak képp koo xam ne déglu na tontu bi incha allahu rabbi. Maa ngi lay ndokkelaat beneen yoon, di nuyuwaat sama wayjur, di ko sant di gërëm, di nuyu sama yaay ak waa kër ga, di nuyu sama sëriñ Alaaj Maxtaar Touré, macha allah. Jërëjëf Cheikh Jaloore.